Waaw, ni ñu ko tàmbalee doorul tey, doorul tey, parce que ñun très tôt dañu jóg rek jàpp ni élection yi ñu jëm, ndaw ñi dañ ci am wàll bu rëy. Donc sagam xam nañu ndaw ñi dañ ci am wàllu bu rëy, dañu teel a jóg dem ci population yi. Te parce que depuis 2 weer daanaka ñu ngi ci ay porte à porte, parce que aussi li ñu gëm mooy élection yi proximité moo koy gagné. Ba meeting baax na, RPI baax na, waaye li ci nekk ci folklore xëj na moo gën a bëri. Donc dem ci askan wi, waxtaan ak ñoom, te mu fekk nga yor ay ñaari candidats yi nga xamante ni am nañu bilan bi nga xamante ni mun nañ ko woon Ziguinchor, waaye am nañu ay perspectives yi nga xamante ni boo ko wonee Ziguinchor waaye dina jur yaakaar ci ñoom. Donc dem ci askan bi, wax ak ñoom, won leen loolu moo ëpp njëriñ leneen li nga xamante ni daañu ko mën a def. Moo tax ñun xaaruñu ba campagne tàmbali, dañoo teel a jóg. 2 weer wax naa ko sànq yi nga xamante ni ñu ngi dem ci quartier yi. Dëmb moo si mujj, ñu ngi woon Lyndiane, tey ñu ngi woon Koboda, suba it daañ ko wéyal ci yeneen di quartier, parce que li ëpp solo si ñun mooy dem ci quartier yi, wax ak askan wi, waaye it wax ak suñu morom yi ndaw, ndax ndaw ñi aussi dinañu bokk si ñi nga xamante ni ñooy def élection yi. Te sagam nag ñun, comme ni ma ko waxee léegi, suñu candidat yi am nañu yaakaar ni fekk nañu Ziguinchor fi nga xamante ne xëj na neexuloon kenn, tey ñu indi ko fa nga xamante ne nit ñi commencé nañu am yaakaar si ñoom, te ñu góor yor encore ay projets yi nga xamante ne boo ko nit ñi intérioriser, dinañu xam ni équipe bi moo gën ak ñëpp, ñëpp ñoo fi mën a indi. Donc boobu liggéey la ñu nekk, ñu ci ànd ak ndaw ñi vraiment depuis 2 weer. Campagne yi dafa ñëw fekk ñu ci, ñu koy wéyal rek ba keroog ñu ne teel le 23 janvier, incha Allah, ñu dem ci élection ya, gagné ak jàmm, incha Allah, ñu ñibbi. Foog naa boo xoolee liste coalition UCS Mbooloo, surtout ci commune bi ni mu ko tëggee, da ngay xam ni jox nañu jigéen gëddëm, ndax tête de liste proportionnelle bu coalition UCS Mbooloo jigéen la, muy suñu jigéen di madame le ministre Aminata Angélique Manga, moom mooy tête de liste proportionnelle. Donc loolu rek firnde na ni am na cër bi nga xamante ne jox nañ ko jigéen ñi ci biir coalition bi. Boo xoolee tey ñu ma fi wër tey, nga xam ni ci ndaw ñi également, xale jigéen ñi am nañ ci wàllu bu am solo, tey ñoo fi gën a sagan. Loolu li muy firnde rek mooy ñun du ñu jëfandikoo jigéen ñi wala jànq yi rek parce que dañoo bëgg a ñëw dañu tàccul. Dañoo gëm ni am nañu li ñu mën a indi, dañoo gëm ni am nañu li nga xamante ni mun nañ ko teg ci kaw table bi, bokk ak ñun xalaat bi, bokk ak ñun liggéey bi, ba nga xamante ni ëllëg si biir ñoom ñëpp ku ci nekk di nga gis sa bopp ci lu ñuy def. Donc muy góor muy jigéen, comme ni ko gars yi di waxee, góor baax na, jigéen baax na. Li ëpp solo rek mooy nga am man-man bi, am xam-xam bi, mën a nekk fi góor ñi nekk, mën a nekk fi ñëpp di nekk, défendre li ngay défendre, et que si jàmm ak salaam ñëpp ñu liggéey ensemble. Waaw, message yu ñuy lancé ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk suñu gannaaw di campagne mooy message jàmm, ndax ñun ku ñu xam-xam ni loolu boo ko xoolee ci suñu leader sax muy Abdoulaye Baldé ak ki mu àndal Moussa Diédhiou, doo leen dëgg ci wax, doo leen dëgg ci fitna. Donc ñun nit ki boo ko yaakaaree, wóolu ko bay ànd ak moom, dafa war a nekk sa royukaay. Donc royukaay boobu moo tax ba ñun it newuñu ci ay tooñ, newuñu ci ay saaga, newuñu ci ay fitna. Li ñu ñor mooy dem ci askan bi, wax ak ñoom dal. Li ma leen di wax nag mooy bu ñu répondre benn provocation ci yeneen camp yi nga xamante ni ñàkk nañu élection yi ba pare, dara desew leen dul tooñ ak fitna. Ñun kenn duñ ci fekk, duñu tooñ, duñu fitnaal kenn, dañuy dem wax ak askan wi liñ ci mënta amee rek, nga xamante ni au soir du 23 janvier ñun ñëpp daañu yuuxu ne vive la coalition UCS Mbooloo, incha Allah.